Sëriñ bi bu baax a baax, di wax jërëjëf Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal Cheikh Modou Kara, sunu yaakaar, sunu bunt Serigne Touba, Serigne Touba gën koo dëbb kàttan bu baax ba mu yeggaleeg sago. Waaw, xanaa di santaat Yàlla ci weeru màgg wi nga xam ni dugg nañ ci ci jàmm, génn ko ci jàmm, muy weer woo xam ni amutum poñax tiit, weer woo xam ni lépp ngëneel la. Waaw, njalbeen gi ba mujj gi, ndax 10 fan yu njëkk yi yërmande la, 10 fan yi ci topp di njéggal sunu borom, 10 fan yu mujj yi di gore ci sawara. Te yonent sa moo wax ne man saama ramadana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp ko war weeru koor ngir sàkku tiyaaba ak bëgg njéggal sunu borom, sunu borom dana la jéggal, dana la jox ay xéewal ak i may. Ñu ci sant buur bi subhaanahu wa taala bu baax, di ñaan fekke ko at yu bëri, sa sunu borom xiir ñu ci jàmm ko, xiir ñu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Fii moom yaakaar naa murit bu fi dugg bu ne, jullit bu fi dugg, sa xol war naa sedd, war ngaa gën a góorgóorlu. Kàddu yi fi imaam wax matale na sëkk, daanaka luñ ci dolli rek ndolleen la, waaye matale na. Waaw, di soññu ndaw ñi rek.
Mbàkke, balaa nu laa yeewi, dañu seetlu ni mu mel ni bu ñu jógee ci weeru koor gi rek, mu mel ni dañuy xaw a delluwaat ci loo xam ne moom lañ ñu daan tere. Ndax loolu war nañu, mu mel ni mosunoo woor ci mim réew?
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ki ko yéem daal du kenn ku dul ki nga xam ni weeru koor dikk na, ñëw na ba dem te jéggaluñ ci ay bakkaaram. Kon jaam bi bu góorgóorloo ba raxas ndabam ba mu set, war naa góorgóorlu ba def ci yóbbal bu baax. Waaye raxas sa ndab ba mu set, weeru koor yi nga jaamu ko ca anam ga gën, mu jàll nga dellu ci càggante, loolu day yëpp a def. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala moom lam daganal jamono bu ne day dagan rek, waaye lam araamal jamono bu ne day gën di araam rek. Bu ñëpp maase woon ci di def lu baax it, du tee lu baax di lu baax. Bu ñëpp maase woon ci di def lu bon it, du tee lu bon loolu doon lu bon. Kon nag ñun réew mi di réewum Sénégal, ñoo am fi ku mel ni Serigne Touba, yaakaar naa ni lu baax war nañoo yomb, lu ko ci góorgóorlu rek sunu borom dimbalee la. Kon maa ngi ciy soññ sama bopp ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak liggéey di ja wabtaxi fi maa takal xadaar axira wala tansa nasibaka mina dunya. Da ngay jaamu Yàlla ba mel ni tey ngay dee, di liggéey ba mel ni doo fi jug. Waaw, ñu góorgóorlu ci soppante, bëggante, soppante, wóolante tey dimbalante. Loolu Sëñ Tuubaa naan wajaal xulubana ala tawadudi bila tanazuin wala tahasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaxudin wala tanafuri. Waaw, loolu bu ñu ko defee rek mucc. Sëriñ bi jàngal nañu, war nañu yoon. Bu nu jaaree ci yoon war dañ gindi ko. Ñu ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Waaw, yóbbal ndaw ñi moom du dara lu dul rek Sëñ Tuubaa dañu woon na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Nee na fulla mooy loo nekk ci lu baax, loo sori sori ci lu baax, fa ci lu baax yem nga yem fa. Nee na fayda mooy loo nekk ci lu baax nga yemale nekk ci yow dong ak nekk ci ak junni. Waaw, loolu la waxoon. Farlu mooy loo baaxoo def ci lu baax, saa yu waxtu woon ko daan def jotee nga def ko ak lu mu xat-xat. Dénkaanu Sëñ Tuubaa boobu rek laay fàttali. Maa ngi jégalu kàddu gi nag, di ci tuub bu baax a baax, damaa xaw a bett ma lu ci dënk rek ci man la. Jërëjëf, ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Ci turu Sëriñ Axma rek lañ ko doon wax. Jërë ngeen jëf.